Kii nuyu nañ leen, di leen jaajëfal, leen wax ngeen abonné seen chaîne pour benn vidéo bañ leen raw. Kii di Mame Ndiaye Savon nag mi ngi def sortie di ñëw ci projet yi nga xamante ni am na ko ci wàllum li nga xamante ni mooy jënd oto. Su weesoo loolu nag, mi ngi wax gis-gisam ci wàllum immeuble yi nga xamante ni nag ay mbokk jaaykatu diwam ñu ngi koy tabax ci biir réew mi. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo bi.
Taal naa live bi de, baax na. Àdduna ngi ci sa kanam, demal rek. Tey man maa jaaxle, Sénégal moo métti. Man de, bu soobee Yàlla, bii mooy sama dernière dawal sama oto bi fii ci Technopole bi fii nii. Loolu dootul amati, jeex na. Booy final ku may dem woo Papa Dame yi respecté na ma, yar na ma. Waaw, bàyyi naa wax ji, bàyyi naa wax ji. Waaye yow dootoo ma dawalati. Fi mu ne bu la neexee nga këdd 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 oto yi, waaye yow dootoo ma dawalati. Tey nga may gën a dawalal. Ah, li ma wax du dëgg. Mata kii nu mu tudd, building yi, xale yëpp a ngi dawal, ñëpp a ngi am building. Man awma building. Man daal lu ma am jëndee ko or, jënd ay kër di tabax di dëkk. Ma torox man de. Building tudd as bii, waaye kii moom xanaa ki ka tabaxal building bii moom xanaa ba ba amalan moo neex. Tutu asu building bi moo am kii, moo am seytaane. Building bee jekk ba pare, architecte bi ko defaral moo mën. Architecte bi, architecte la ñuy wax, xaw ma architecte. Balcon yi tegloo v, balcon yi daa mel ni jumbax aaw, balcon yi daa mel ni jumbax aaw. Moo tax ma bëgg ngeen ñaanal ma rek, comme moom def na building, man ma def lii. Man lan laa war a def moom bu defee building? Man de xaw ma lu ma war a tabax. Xanaa ma def centre commercial Pikine. Pikine moom centre commercial yi bari na. Maison Mame Ndiaye Savon. Waaye lan moo xew ba ngeen dajaloo sama compte bu bees bi, 5200, 5300 personnes? Sams, lii dafa neex. Damaa génnoon mais maa ngi nii di ñibbi. Dafa am ku ma woo di ma mayaat xaj. Xaj yi de néeg laa leen jox sama kër ga. Damaa war a tuxu nag, dama war a déménager dimanche incha Allah. Damay tuxu sama kër dimanche bu neexee Yàlla. Su may tuxu, damaa jox sama xaj yi kër. Ma leen jox néeg ak salle de bain laa jox xaj yi. Léegi kay xaj yi moom dama leen di jox néeg ak salle de bain ba pare. Sama xaj dootul dem accoucher ji. Man na xamal moo ma soof heure bi lañ ko def. Oto de laay wër nii pour jënd ko. Nit ñi di tabax ay centre. Waaye Tutu Asu de, def nga discours bu am jom, am nga def nga discours bu am maanaa. Sama waa ji, yaa gore. Tutu Asu moo gore, barki Seydina Mohamed. Bi ngay def discours dama doon dawal, waaye kon damay dugg ci sa biir live. Yaa gore sama waa ji. Munoon ngaa ubbi sa centre bi rek, ma souhaité la nga génn pat. Ba centre, waaye mën ngaa am 100 building. Sa xol bee rafet. Building doo foo tib. Tutu, yow sa xol bi moo rafet. Sama waa ji, sa discours bi am na jom. Dama jooy. Waa fii du police yow, fii police fan la? Foire. Dégg naa gendarmerie Foire, bu ñu la porté plainte, boo ñëwee rek doo wax. La ilaha illallah. Ay Yàlla, yaa ma waroon a wërsëgalee building bi ma romb 15 étages la. Fi mu ne da waxu building aw ma, aw ma. Man nii laa nekkee ci réew mi rek di wax rek di tooñ. Moo tax tooñ tooñ amul sens. Ay fu ñi doon tooñ ñëpp a perte. Maa ngi nii perte ba pëtatoo. Sama nawla yëpp am building, ma may wër di luye. Maa torox, maa torox, ay waay, maa torox. Xanaa xamoo man xamoon naa ni fii laay mujjee, fii laay mujjee, vie bu torox. Dama mën a tooñ ku ne ma tooñ la di la mokke. Jaaykatu diw yi ma jàpp leen naan leen keng keng keng. Jaaykatu diw yi dof yi, ndakate jaaykatu diw yi dañ maa mbéj rek ma dëpp. Fa am nañ building, maa ngi nii di wër di taxawaal. Xëy na Tutu Asu dina ma wàll.
Sénégal damaa ci gën a perte, dama perte too. Ñëpp am nañ building, muy toog di xoole. Wuy yi xale yëpp a ngi dawal, ñëpp a ngi am building, man awma building. Man daal lu ma am jëndee ko or, di jënd ay kër, di tabax, di dëkk. Ma torox. Man de building Tutu Astu bii, waaye kii moom xanaa ki ka tabaxal building bii moom xanaa ba pare amalan moo neex. Tutu Astu building bi moo am kii, moo am seytaane. Building bee jekk ba pare, architecte bi ko defaral moo mën. Architecte bi, architecte la ñuy wax, xaw ma architecte. Balcon yi tegloo v, balcon yi daa mel ni jumbax aaw, balcon yi daa mel ni jumbax aaw. Moo tax ma bëgg ngeen ñaanal ma rek, comme moom def na building, man ma def lii. Man lan laa war a def moom bu defee building? Ah, ma def centre commercial Pikine. Pikine moom centre commercial yi bari na. Maison Maam Ndiaye Savon. Waaye lan moo xew ba ngeen dajaloo sama compte ba? Building bi ma romb ñaata étage la? Waaye fu ndekete ñun mën nañoo tabax building yu toll nii. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Bii de bu ma ko tabaxoon moom coow li doon benn. Ay Yàlla, yaa ma waroon a wërsëgalee building bi ma romb 15 étages la. Fi ma ñëwoon ak camp pénal ñoo dend. Raison bi laa ñëwoon. Ndeysaan, ma romb camp pénal sama àdduna bi yëpp tukki. May ne liberté lu ko waay jëndee jar na ko. Yal nañu Yàlla sàmm, aar ñu, yiir ñu ci darajay Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. La ilaha illallah. Maa ragal police. Man ma la laa ragal kànnaar kànnaar. Imagine waa camp pénal heure bi tëdd nañ, reer nañ ba tëdd. Ma ragal police. Man de ku dégg ni damaa ragal police ba tax nga porté ma plainte, dootoo ko defati. Man mu wow bët mii nga xam ni man mii ba ma juddoo ba tey li ma am ci këyitu convocation kenn xamul nu mu toll. Dama daan xeex rek ñu may convoqué. Man nga xam ni dara safuma. Waaye sama kii bi, sama bopp bi rafet na nag, ma dindi ko wala. Ah, sama far bi dee ngi siñ rek, nee na ma tey da ngaa jekk. Ma ne ko yow neex nga de.